Voilà, ñoo ngi Ndar Géej, agsi nañ fi ay vers 21 heures, il est 22 heures passé, waaye ba léegi nii difficilement la ñuy progresser. Xale yaa ngi noonu ànd ak président Ousmane Sonko. Ababacar Aba Mbaye nekk ki nga xamante ne moo di tête de liste départementale fii ci Ndar. Barthélémy Dias borom Dakaru jógee Dakar ñëw ngir may doole ki nga xamante ne moo di xaritam, doomu ndeyam Aba Mbaye. Ñoom ñaar ñu yàgg lool, ñëw ànd ak président Ousmane Sonko ak leaderu Yewwi Askan Wi yëpp, Khalifa Sall, Déthié Fall, Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane Youm, ñoom ñëpp, Aïda Mbodj, Maïmouna Bousso, Moussa Tine, ñoom ñëpp ñu nekk ci voyage bi. Mi ngi noonu, Ndara ngi nii ci kanamu oto yi, ci kanamu convoi bi, nit ñaa ngi fi fees dal. Moo tax progression bi yéex, moo tax progression bi yéex. Waaye lu mënta am, nañu xam ni waa Ndar sigil nañ Ousmane.